Jërë ngeen jëf. Yewwi Askan Wi bañ duggee Matam, dañ leen a karak yi xeer. Dulkat bi yaa torox. Jërë ngeen jëf. Yow billaay, lee dal seddut, lee dal seddut de. Mamadou Mamadou Ndiaye ak sa télé beeg sa rajo boobu, leen dal seddut de. Yàlla mi ma tiim xam na ne da ngeen son de, di ngeen son de. Man noonu ku ne mu jig la, gis naa kenn ku ne ku la neex noonu, waaye Ousmane Sonko moom, képp ku ko noonu da ngay gën a ñaaw. Foo toll da ngay gën a ñaaw, sa xol day gën a bon, yére yoo sol da lay ëpp, dàll woo sol mu manqué la, appareil boo yor weer ba day toj, koo leb du la lebal, koo tooñ mu noq la, ku la tooñ noq la. Jéem leen a bëgg booy bi seen rajo seeg seen télé soos yi. Ah, il faut da xeer ya, wan leen ñu image yi, wan leen ñu image yi. Du ngeen génne image yi baare Sonko Fuuta, xeer yi du ngeen ko génne ñu xool. Folli nañu nopp de, bët lañ fal. Folli nañ nopp, bët lañ fal. Génne leen xeer yi. Yéen bu ngeen sañoon sax Fuuta, Sonko dammu Fuuta, daa wàcc ci terrain bi, nga gis ko muy wàcc ak loxo mbubb yi. Barke Sëñ Tuubaa, ku ko dogaale mu noq la. Sonko nag nit du ko, kenn du ko topp ba mu sës. Da ngaa sës Farba Ngom ak ponkal yi ci ginnaawam ba ca miir ba. Ay ministre, ay directeur, ay journaliste, ñëpp a nga woon ci ginnaaw Farba Ngom, ñëpp a nga woon ci ginnaawam. Waaye bii ku sëqatoon, ku sëqat sa jabar du la may reer, ku sëqatoon sa jabar du la may reer. Yéen a ñàkk jom, bàyyi leen jàmbur bi. Saa yoon xëyee ngeen di bind ay duur rek, ay duur rek ngeen di bind. L'Observateur la xawma, duur rek ngeen di bind, duur rek ngeen di bind. Sonko lii, Sonko laa, fen rek, kenn du ko gis. Li ngeen di bind kenn du ko gis, yéen rek a koy gis. Yéen xanaa ay jinne ngeen. Yéen bu ngeen xëyee, bu ñu xëyee jaar fii, ngeen xëy jaar fee. Bu Sonko defee lu baax ngeen génne lu ñaaw, bu defee lu baax dara ngeen génne lu leneen. Waaye ñu ne yéen a ne ci réew mi, dina tàng, dana yàgg. Sonko day insister ne ci réew mi, di imposer, di bomb, di génn nit ñi karawaan di ko topp. Képp ku ngeen ngemb yaakaar ko na génn Fuuta 11 heures ci guddi, 11 heures ci guddi gi na nga ko génn Fuuta. Farba Ngom dulkat moom bu génnoon 11 heures Fuuta kenn du ko topp. Baayam Macky Sall bu wàccee Fuuta 11 heures ci guddi kenn du ko topp. Phénomène la, kàngam la, mu jaddit la, nangu leen. Mamadou Mohamed Ndiaye, lu neex liiral, fenal, lu la neex bindal, lu la neex nettalil, kenn gëmut li ngay wax, lépp ay duul la. Yéen rek yéen a xëy wax loolu. Génn leen image yi ñu ko xeeree, génn leen image yi. Cim, yéen a ñàkk jom.